Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr moo leen di nuyu, di nuyu mboolem kuy jullit, rawatina nga nekk soppe alquranul karim, rawatina ngay doomu daara. Dañ leen di yëgal rek ne incha allahu taala suba di talaata di 11 ci weeru septembre bu 11h jotee, Aar Daara dana déposer plainte jëmee ko ci ngóor sii di Ahmed Cissé. Danañ ko déposer ci tribunal bu Dakar, ci procureur de la République. Te ni ko Aar Daara defee la ñuy sàkkoo mbooleem kuréel ak kuréel ba nu mu kuréeloo, ndeem rek li ñu yëkkati jëmee ko ci sunu borom, mettit lu nga ko nga def ni nu def, déposer sa plainte. Incha allahu taala loolu mooy jéego bu njëkk bi. Gannaaw bu ñu nekkoon doon ci waxtaan lu bari ak yeneeni kuréel, loolu la ñu tënkagum, kuréel bu nekk na déposer plainte am. Incha allahu taala gannaaw plainte bi suba di ngeen déggaat yeneeni jéego yuñ ci amal. La ca des nag, kenn ku nekk sa responsabilité yaay xool rek nu mu ca toll. Waaye lii mooy jéego bu njëkk bu ci Aar Daara di amal, ndax buñ naan aar daara, daara mooy fi ñuy jàngee téere borom bi. Bu fa téere borom bi nekkatul, daara nekkatu fa. Lu ñu naan daara amatul bu téere Yàlla bi taxawatul. Te téere Yàlla bi moom sunu borom moo koy wattul boppam. Waaye nag Yàlla lu nu man du nu ko defal, lu nu tëlee la nuy defal. Te bokk na ci li nu man mooy kenn ku bokk fii ci nun, donte nee nañu du sénégalais, waaye mi ngi Sénégal gii di fi yeewoo, ñu koy invité ci ay rajo ki télé, muy dem ak dikk dikk di tukki di dem ak ñëw, di yëkkati kàddu di ko jëmale ci yu bari. La muy jëmale kàddoom ci yeneen, xëy na moom la concerné ak fa mu koy jëmale ak ña mu koy jëmale. Waaye kooku bu amee fit wu toll ni taxaw fii ci Sénégal, mën a yëkkati kàddu yu ñaaw, yu bon, yu yées yi nga xam ne nii moom la yëkkati, nga xam ne yéefaru Màkka ya sax seen kàddu yi daan bon bon bon, am na foo xam ne yegguñ fa woon. Moom muy wax ne gëm na Rasulullah, jullit la, kàddoom yegg fa. Loolu kuy jullit la yonent waxoon ci munkar, boo ko gisee yaay seet ban nga ciy jël, dindi koog sa loxo, wala danga koy dindi ci sa kàddu, wala danga koy naqarlu ci sa xol. Loolu lañ leen doon wax, di wax ne ñëpp nañu jatu ne soccat. Waaw, nañu jatu ne soccat, ndax du moom, moom du cible bi. Ñi nekk ci ginnaaw kii, ñooñu ñooy cible bi. Ñi nekk ci ginnaaw ku mel nii, akay ñooñu mooy sunu cible. Ndax ku yëg li xew, di informé wu, di xam àdduna bi fi mu tolloog lobby yi, di nga xam ne lii lu ndaw la. Bu amee nag kenn koo xam ne am na fit ba njëkk a génn wax wax yu ni mel, na réponse bi tolloog waxam ji ba keneen du xalaatati, waxuma di ko wax, waaye du xalaatati di ko wax. Loolu la ñuy woo jullit ñëpp, rawatina mbokku daara yi. Ci gàttal loolu rek moo doon li ñu leen doon annoncé. Booba léegi mbokk yi ñu ngi jokkoo, waaye gannaaw dafa am loo xam ne dafa am ñu ñu ko seqal war cee diisoo, mënuñoo teel a wax lu dul ne tënk nañu dara. Loolu waraloon suba ba léegi ci liggéey yooyu la ñu nekkoon, waaye tënk nañu li ñuy tënk. Plainte bi bind nañ ko ba noppi, suba 11h dinañ ko déposé. Ci ngoon gi am na yeneeni kuréel yu ñu amal daje yu ñu war a dajeel pour waxtaan, seet ban activité wala ban jéego mooy topp ci plainte bi. Te plainte bi nii ñu ko déposé la am yeneeni kuréel yoo xam ne incha allah ñoom it dinañ déposé plainte bu soobee Yàlla. Jërë ngeen jëf, di tuubalaat Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ci kàddu gi nga xam ne ba ñu ne Yàlla am na doom, sunu borom ci suuratu Maryam waxoon na ne asamaan bi mu ko déggee xaw tuut mu daanu, suuf si tremblement de terre xaw tuut mu am ko mu am. Lan moo tax? An daaw li rahmaani waladan wa maa yanbaghi li rahmaani an yattaxida waladan. Yàlla am na doom te Yàlla warta am doom. Boo comparé kàddu Yàlla am na doom ak kàddu gii kii wax, jël waxu taaxuraan, ku xam taaxuraan ci Sénégal ak ña ko doon def ak terme yañ doon utiliser ca ñaawaay ba ak façon bañ ko doon defee, ngay méngale waxu Yàlla borom bi ak taaxuraan. Wallahi kàddu gi mën na daaneel asamaan, mën na tax tremblement de terre am. Moo tax astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh.
Ñu ngi tuubal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ci dégg kàddu yi. Waaw, ñu ngi koy tuubal Yàlla borom bi, di ñaan musibay kàddu yi Yàlla nañu si Yàlla musal. Waaw, musibay kàddu yi Yàlla nañu si Yàlla musal. Te bokk na ci liy tax Yàlla muccal ñu ci mooy ñu yëg ne rek li nu wax Yàlla métti na Yàlla. Waaw, loolu mën na woyofal nag ay mbir bu waree ñëw. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.